Mooy lan? Mooy ci famille diine la juddoo, jaar na ci daara, jàng tuuti, fortaatu, mais xamul lan moo tax. Mooy bi muy def conférence de presse fan yi di attaqué benn leader politique, dafa jël benn verset bu ne ci Alquran, Yàlla di wax ci suñu maam Ibrahim, mu ne Ibrahim bi ko guddi gi dikkalee, falammaa janna alayhi leylu. Léegi baatu janna boobu moom mu firi ko tafsir boo xam ne jamono yonent bi ba àddunay tukki, borom xam tafsir benn firee ko noonu, benn livre exagéré tafsir booy dem fekk ko fu mu firee ko noonu amul. Mooy daf ko firee bi Ibrahim dofee. Ibrahim musul dof, yonent buy dof, bu dofee am, bu dof amee xanaa moom la, bu dof amee xanaa moom la. Ibrahim musul dof, Yàlla musul wax ne Ibrahim dafa dof. Baat bi mu utilisé ci arab dafa xaw a niroog baatu dof, parce que junuun mooy dof. Dañuy wax fulaan janna junuunan, waaye janna fi li muy firi mooy bu guddi gi ñëwee. Moom mu firee ko dof ne Ibrahim bi mu dofee. Waaw, kooku kuy wax ab yonent dafa dof, kon doo bàyyi keneen, doo bàyyi keneen. Ku jël ab yonent taxé ko dof ba pare jël waxu Yàlla firee ko noo xam ne kenn xamut lu muy nuru, benn borom xam-xam bu am xam du ko firee noonu. Kooku kon kuy sosal Yàlla, sosal ab yonent, di nga sosal keneen ku dul Yàlla ak yonent. Kon loolu la ñuy wax ci waa ji. Beneen bi mooy li ñu gis ni weeru koor bu ñëwee ñëpp jox ko plateau yi. Weeru koor Sénégal ni ñu bëggee diine, Sénégalais ni ñu bëggee diine, ak weeru koor yi ñëpp di jaamu Yàlla, di sellal, jàkka yi di fees, yow ñu jox la plateau 2 heures temps guddi, amoo looy wax lu dul ay waxi kasak ak di xool ay sujet yu raar ci wàllu sexe rek ngay wax, daray xam-xam doo ko wax. Loolu mu nekk loo xam ne vraiment ay bizarrerie la. Beneen bi mooy journaliste yi war nañ élever niveau débat ci seeni média. C'est pas n'importe qui ngay jox micro. Beneen, boo ko joxee micro, na nga nekk à la hauteur, mën ko cadrer. Su dérapé nga mën ko cadrer. Question yi nga koy posé aussi wala réponse yi muy jox, bu indiwul justification nga mën ko taakale ba mu indi justification. Mais jox benn waaye média muy wax lu ko neex, amoo nekkoo à la hauteur, amoo niveau recadrer ko, loolu aussi wax dëgg Yàlla ñu war a xoolaat la. Beneen bi mooy ñi ñuy tuddee ibaadu Sénégal. Yéen journalistes yi ak yéen ñu dul yéen, maa ngi leen di def sàkku ngeen def recherche, ngeen def recherche, ndax gis ngeen ñi ñuy tuddee ibaadu mos a attaqué benn kuréel, dem fekk benn waay jàkkaam, toj jàkkaam? Bu ngeen ko gisee ngeen wax ma. Mës ngeen gis ñu attaqué benn organe de presse, toj ko? Su ngeen gisee ngeen wax ma. Mës ngeen gis ñu attaqué benn bien public, benn bien public, ab ministère, ab mairie wala ab service, dem attaqué ko, toj ko? Su ngeen gisee ngeen wax ma. Ñi ñu tuddee ibaadu Sénégal, bu ngeen gisee ku ñu dem attaqué ko, jàpp ko, dóor ko fii ci réew mi, wax leen ma kan la. Ñoom du ñu violent ci wax, violent wuñ ci geste. Xam-xam la ñuy jàngale, jëriñ ñi seen wàllu diine, ñu xam nu ñuy jaamoo seen boroom ba duñ ko jaawaleeg seen moroom, mooy seen jubluwaay. Beneen bi, lu leen Yàlla may ci wërsëg, ñu bokk ak doomu aadama yi, dimbali nit ñi seen diir, dimbali seen wàllu aduna. Kon benn violence bu nit mën a xool ci réew mi gis ko, ñu xam ne def nañ ko, amul. Kon duñu ay nit ñu violent, duñu ay nit ñoo xam ne aussi dañuy saaga. Ñun saaga xas te mënuñu ko, mënuñu wax xam-xam. Mais mag nag bu ñemee toog di saaga, di xas, di sos, wax dëgg Yàlla kooku dañ koy bàyyee public bi ak nit ñi, ñu nekk ñoo xam ne ñoom ñooy apprécier. Kon yi mooy éclaircissement yi nga xam ne moom lañ bëggoon a indi loolu ci jëmm jooju ñuy wax Ahmad Khalifa Niass, nga xam ne dafa jël làmmiñam di ko teg ci benn communauté. Ñuy wax état mu jël les devants, parce que sécurité ak stabilité, garantir la sécurité ak la stabilité ci un pays, état moo koy def. Léegi benn waaye buy jël làmmiñam di attaquer benn communauté, ñëpp toog noppi, mu def diffamation, ñëpp toog noppi, loolu du jur jàmm. Kon il est temps que ñu arrêté ko, il est temps ñu mettre ko en garde, mais il est temps aussi ñu wax dëgg Yàlla ñu xam ni bis ni ki tey données yi dina changé. Mënuñu bàyyi benn waay mu attaqué benn comme ñun attaqué wuñ benn communauté. Sénégal waruñu seetaan benn waay di attaqué benn communauté ci wàllu diine wala ci wàllu ethnie, parce que yooyu dafa nekk loo xam mën na indi explosion sociale, mën na taal réew, mën na taal société. Te ki koy def ay intérêt politique ak ay calcul, dara du diine lu mu gëm, du dara lu mu gëm, waaye poñetu àdduna, ay poste ak ay calcul ak ay li nga xam ne mooy chantage, moom lañ ko xamee, ci loolu lay dund. Loolu moo tax ñu bëggoon def li nga xam ne mooy apporter réplique, mais apporter aussi éclaircissement lu aju ci jëmm jooju. Di leen jaajëfal, di leen gërëm. Waaw, prochaine étape bi mooy dinañ xool li ñu yoon may ñu def ko. Beneen bi, ñi ñu war a waxal pour ñu mettre ko en garde, dinañ wax ak ñoom. Beneen bi aussi, dinañ continuer di wane ne moom xamul dara. Bu jàngee verset Alquran da ko yàq, hadis ñemewu koo jàng. Benn verset bu kee danaan waa aaya baa ngoog, ana aaya bi, aaya baa ngoog. Loolu xam nga mooy naxaate. Waxal aaya bi, wala bu waxee aaya bi du dem.
Léeg-léeg même ci jànginu Alxuraan bi da koy yàq, te journaliste yi toog ci plateau bi xamuñu ne waa ji day yàq, parce que dañ ko jàppee un érudit lañ ko jàppee, alors que débutant sax nekku ko, débutant ci xam-xam sax nekku ko. Mais kon première étape mooy wane ne waa ji niveau bi mu woote ci xam-xam fi ci Sénégalais yaakaar ci niveau bi àggul foofu, jàngul. Beneen bi mooy génnee sos yi nga xam ne mi ngi koy sos, wane li muy wax dara du ci dëgg. Nit la koo xam ne li ko yitteel mooy jaxase ak mélanger, jóg di jaxase ak di mélanger moo ko yitteel, ak yor ak coxoram ak iñaanam jëmale ko ci benn communauté di wax loolu rek la.
Fi ñuy daanee, parce que dañuy gis, comme ni nga ko waxee d'ailleurs, heure bi bu jotee, télévision yi dañuy invité ñi nga xamante ni voilà, même bu ñuy wax xam-xam sax, léeg-léeg ci wàllu sexe la ñuy ëpp lu ñuy waxee. Exemple bi ñu ci jël au delà de Cheikh Ahmed Niass, mooy ki nga xamante ni moom mooy Ahmed Cissé. Ñu koy dégg muy wax ay wax yu doy waar yoo xam sax xaw naa rus di ko ci jaaraat. Donc xam naa ñaa xam nga li ma bëgg a wax.
Xam naa ko bu baax. Waaw, loolu c'est une responsabilité partagée entre le peuple et les médias, parce que média waroo ñëw kuy wax ay wax yu pourri, déchet, déchet, bu koy tàllal micro. Pourquoi Sénégalais yi bëgg ay bêtises? Pourquoi ñu bëgg li nga xam ne mooy lu rare? Pourquoi ñu bëgg aussi li nga xam ne mooy médiocrité? Fii dafa am dañuy def souvent, ngeen baal ma, mais média dañuy def li ñuy tuddee la promotion de la médiocrité. Waruñu promouvoir la médiocrité. Ku ñëw di wax waxi nit, ñu jox la micro. Ku toog ci télé di wax waxi dof, ñu ne wax dëgg Yàlla, Sénégalais dafa am yeneen sujet yoo xam ne yu sensible ci côté social, côté économique, côté politique, côté religieux, yu leen gën a yitteel ay waxi dof. Ñu censuré la wax jooju ba mu jàll, même su fekkee dañ enregistré woon ba pare, loolu nañ ko coupé, nañ xool li ci am importance jox. Mais loo xam ne yow day yàq, day yàq ngor, day yàq diin, day yàq dignité, day yàq njaboot, day yàq ay xale, day yàq société bi, nga toog di ko wax. Parce que lan la? Mooy su ma waxul leneen média, su ma waxee leneen média yi duñu ma interviewé, su ma waxee li média yi dañuy daw ñëw, nga ne naa ko wax bu mu nekk buzz. Léegi waa ji moom bëgg buzz, média bi bëgg buzz, mu nekk affaire buzz. Mbir mi warul nekk affaire buzz, dafa war a nekk affaire bu sérieux, affaire bu ànd ak sérénité. Ñu xool luy jëmale diine ji, suñu diine kanam, luy jëmale suñu réew kanam. Sénégal amul ay borom xam-xam lu dul benn Ahmed Khalifa Niass boo xam ne weeru koor plateau yëpp moo fi nekk. Sénégal amul ay borom xam, amul ay ñu jàng xam-xam ci domaine yëpp, ci théologie amul ñu jàng xam-xam, ñu am xam-xam ci langue arabe, amul ñu am xam-xam ci wàllu droit islamique, amul ñu am xam-xam ci wàllu dogme islamique, amul ñu am xam-xam ci wàllu histoire islamique. Mais benn waa la ñuy toog. Te li métti mooy li mu wax ci benn plateau, premier plateau, moom lay répété ci yeneen plateau yi ba koor gi jeex. Mooy wane ne moom xam-xamam, connaissance am, c'est limité. Li mu waxoon ci premier plateau bi, Yàlla xam na ni beneen plateau bi dara du bees. La mu waxoon fii lay waxaat, la mu waxoon fii moom lay waxaat. Mën ngaa xam nga ku toog ci plateau naan mën ngaa dem séeg jabaru jàmbur, fekk ko biir këram, séeg moom, génn dem. Moom mi ngi ubbi lu garaw. Bu nit yoolee koo jaar këram nag, def ko fa daal di dem. Li muy wax du porte plainte, du ko porte kenn plainte, du porte kenn plainte di. Wala nit fa doomam di sëy, nit jaar fa def ko doomam, moom daal di génn dem, du porte kenn plainte de, du génnaat naan dañ maa def nangam de, parce que moo ko wax, moo ko wax.
D'accord, fi ñu daanee rek mooy fi réew mi toll nii ak wàllu yoon bi jamono ji Ousmane Sonko ak Macky Sall, mais au-delà de ça gis nañu ay ñoo xamante ne jàngalekat yu Alxuraan lañ. Ñii ñuy far teg seen kuréel faral Macky Sall, ñi teg seen kuréel di jàppale tànk ki nga xamante ni Ousmane Sonko. Yéen, ban position ngeen jël par rapport ak?
Waaw, question politique moom, ñi nga xam ne ñooy sëriñ daara yi dem faral pouvoir, ñoom nañ dem laaj leen lu tax ñu faral pouvoir. Sëriñ daara yi faral opposition, nañ dem laaj leen lu tax ñu faral opposition. Mais ñun liñ mën a wax mooy dañuy liggéey pour développer réew mi. Mbooloo mi nga xam ne moom lañ nekkal, kenn ku nekk daa am fu la convaincre, dañ lay bàyyi nga dox ni mu la convaincre. Ñun duñ joxe benn signe naan toppal kii wala contrôle kële. Kenn ku nekk sa conviction personnelle dama la moom. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.